Génnuk àddina actrice bi ni Myriam Dior niki démb ci guddik talaata ji jàpp àllarba nekk na nakar ak tiis bu rëy ci askan wi, rawatina ñiy yëngu ci wàllum théâtre. Tata wala Mama Myriam ni ko xale yi di woowee, nekkoon na jigéen bu polyvalente, daan na yëngu ci stylisme, nekkoon restauratrice, waaye ñu gën ko ràññee ci métier productrice ak actrice. Ginnaaw benn publicité bu mu defaloon benn banque, ci la daldi amee relation ak caméra yi, mënoon rôlam lool tamit ci série yi bu ci mel ni Belle-Mère, Ma Grande Famille ak Idole. Yàggoon di liggéey ci art, Mariam Dior moo ngi gën a fësee ci série bii di Virginie. Bëggoon lool social, Mariam Dior bokkoon na ci association yu bari ngir dimbali askan wi. Nit ku yëngu la woon, nekkoon royukaay ci li mu doon def ngir jikkoom yu rafet yi nga xam ne doon na ko fësal fu mu mënti nekk, rawatina ci aar bi. Nekkoon itam soxna, bàyyi fi njaboot bu sew. Sénégal dal dina ñàkk jigéen ju mën góor, rawatina milieu artistique bi.